Alors nee na également am xaalis ci mim réew du crime. Loolu tamit maître Oumar wax na ko pour justifier li nga xamante ni moom moo di koppar yi nga xamante ni kii am na ko, Farba Ngom. Mais également nee na yoonu Sénégal moo tëralee nu mel, c'est-à-dire bu ñu la jàppee ci wàllu koppar, la neexee am nga pour déposer li nga xamante ni moom moo di caution. Mais neen lu ni mel, ça ne veut rien dire.
Waaw, parce que xam nga caution ak nu mu tudd tax ak nga cédé bokkut. Am na ñoo xam dañuy ñëw cédé, man nangu naa, maa jël, fay naa. Loolu moom da ngaa cédé ne maa nangu fay, comme kaaw Tahibou Ndiaye dañ ci wax. Mooy Tahibou Ndiaye mu Sonko doon défendre bi muy sol sabadooram bu furi boobu, bu gris bi, gris foncé bi, kooku mu doon défendre, kooku lañ ne moom dafa nangu ba fay, ñu daan ko. D'accord. Léegi ñii nag, xam nga li ci gën a xoromu, dossier Farba ak dossier Tahirou Sarr, damay toog di reetaan ak ay Dan Sarr ak Samuel Sarr, mais dossiers yi laay toog di reetaan, di toog. D'ailleurs que bu Samuel Sarr sax moom jël nañ ko, ndax juge d'instruction bi defoon contre expertise nee na gisul dara, mu def demande de liberté provisoire, ñu far ko fa téye. Moom léegi nag mu ngi nuru leneen, a ngi nuru leneen lay nuru far.
Leneen comme?
Ah, lan lay nuru? Parce que moom lañ fa bëgg a téye. Yow porté nga ma plainte, man ñu dugal ma ci kaso bi, Yàlla tere du ma fa dem nag. Juge bi dem wut benn expert ne ko demal xoolal ma li Penda Badji tuumaal kii. Kooku dem xool ne ko dara amu ca. Man ma ne juge bi léegi kon may ma liberté ma dem liggéeyi. Procureur bi ne moo bañ.
Mais procureur bi xëy na ci fu mu taxaw ba ni moo bañ, moom moo ko xam.
Ah, moo ko xam, du ñu ko leeral, transparence nag.
Mais dossier bu nekk en cours devant la justice.
Mais dossier pour dossier bu nekk en cours amatul secret fii. Procureur ngi bàyyi booy yi di wax lu leen neex ci plateau yi, les chroniqueurs de Pastef di charger ay doomu jàmbur. Kon loolu bu ko fi kenn tudd, secret instruction amatu fi. Ñu ngi koy bafoué, comme neex waxal lu la neex, dara du ci mujj. Nañ waxante dëgg. Juge boo inculpé nit ne ko yow bul wax ci dossier bi, say avocat bu ci wax, même juge boobu, yow procureur moo war a sàmm kooku, sàmm kaaraangeem ba kenn du wax ci dossier bi. Mais procureur deful loolu. Boo taalee plateau yi matinal yi, chaque jour que ñi ngi ci deru gor yi la ñuy ndékki. Xanaa koor gi sax dinañ wàññi de. Xanaa ci li ma foog am na loo xam ne moom woor di ko def bay boo nga teg lëwal ci sa wet ak sa kaas sa boo paree dóor sa ceebu jën bu tooy xepp. Woor ba pare bëgg a yendu ci deru gor yii moom ku ko nar a def bul woor. Xanaa Pastef sax moom lu mu gàtt gàtt dinañ pose kàcc yi ba affaire yi jeex. Su ñu ñëwee gis nga ñii seen cas dafa reetaan lu Penda ci boo waxtaanee ak ay borom xam-xam. Man dafa am borom xam-xam yoo xam bi dossier bi ne tëll, ma gis ñetti chef d'accusation lañ leen di toppee su ma juumut: détournement de deniers publics, escroquerie sur les deniers publics, blanchiment de capitaux. Lii de laa dégg. Waaye bu dee détournement de deniers publics, buñ ko waxee ci olof, yow mi ñu dénk keesu Sénégal set, nga jël kees gi am yeneen yoo ci foo ko dugal.
Guddi yi de bu ñu ma dénkoon kees Sénégal.
Yow yaa ko détourné, yow yaa ko détourné. Léegi nag bu fekkee man maay sa complicité, man maay sa
complice. Soxla yi bari te dama war a joxe ay suukar ko.
Xam naa Pape Ngagne dina ko def. Bu fekkee man maay sa complice, Penda, li gën a jaadu, mais yow mi Pape Ngagne dénkoon dépense kër gi, du yow lay téye ba pare dooga man maa téye, man mi complice ak yow. Mais xoolal, Pape Ngagne dalaa tëb ñëw jàpp ma ne ma da ngaa complot ak Penda ngeen dóor alalu réew mi. Mais Penda moom ma nga continuer di gembere. Détournement deniers publics wala complicité de détournement deniers publics, bala ngaa jàpp complice bi, ki nga dénkoon alal ji xam nga ko. Dama ne Sonko ak Jomaay, bu dee lii ñuy toppee ñoom Tahirou Sarr dëgg la, xam nañ ku leen jox xaalis bi, xam nañ ku leen ko yombal bañ jot ci, xam nañ lépp, dañ leen a bañ a jàpp. Bu dee liñ leen di tuumaal du dëgg, te du dëgg sax laa gëm. Loolu nag beneen affaire la, mooy jaay doole.
Ku ci mel ñoom Alioune Tine dañoo jàpp ne tey jii maanaam ñi nga xam ne leen toppee wàllum luubal ak ñu mel, war nañoo war a mën a waxtaan ak ñoom ba xaalis bi ñu luubal ñu delloo si ko, au lieu que ñu leen di jël di leen yóbbu ci kaso.
Ñii sax dañoo mënta luubal. CENTIF, rapport CENTIF lañ jël indi ko. Ñii liñ leen di toppee nii du benn rapport cour, du Cour des comptes, du OFNAC, du IGE, du IGF. Na leer ci bopp nit ñi, du benn cour ci cour yooyu. Dafa am lu ñuy wax CENTIF, nga xam ne yow mii sax mën na la topp. Mën nga xëy am 10 millions dugal ci banque bi, mu laaj la ci ay explication. Bu dee politicien ba fa nekk jamono bi moom du la laaj, day def rapport am rek yóbbul procureur, ñu dugal la ci kaso bi ne dañuy enquête. 90% rapport CENTIF classement sans suite la daan dem, parce que borom da koy mën a justifier.
C'est-à-dire que CENTIF liggéeyam.
Léegi cas bi nga defoon, bu fekkee defuñu ko classement sans suite, c'est parce que peut-être y a du lourd.
Du amul benn lourd parce que ñoom Xaaral ma expliquer la.
Am na ay zone d'ombre yoo xamante
CENTIF am na foo xam ne liggéeyam jëmu fa, buñ ñu nax.
Parce que ginnaaw ba rapport bi génne, li ñu wax mooy ci rapport bi dañuy ubbi li nga xamante ni moo di ab enquête, ñi indi ci leeral, c'est important.
Waa rapport bee warutoon dem parce que CENTIF xaalis bu jógee ci àll ba, ca gétt nag ya, ca gétt xar ya, xaalisu jaay dorog, xaalis yooyu lay wër origine bi. Enrichissement illicite mooy xaalis bi fi mu juddoo baaxul. Léegi nga ñëw bëgg koo baaxal nag, bëgg koo daganal, bëgg koo sang ba mu set, mais bu dee origine bi baax na rek. Mënatul.
Wàllum blanchiment de capitaux.
Xam nga yoo waaw, mooy xaalis bu lewut, blanchiment de capitaux. Fi xaalis bi jógee dafa war a nekk foo xam ne donc jaayum dorog, ay affaire terrorisme, ay financement occulte yu lëndëm fa la jóge. Mais trésor public xaalis jóge fa, CENTIF daan naan leer na ak leerut, yoonam nekkatu ci.
Mais bu ñu demee ba ci biir, ci fan yi ñu mujj nii, ñu ciy tuumal ki nga xamante ni moo di doomu Macky Sall, ba sax na am na ay suuf yi nga xamante ni dañ ko daan jaayal, di ko indil xaalis bi liquide. Est-ce que tamit loolu nekkul di wane ni peut-être mbir bi moom mbir la bu yaatu bi nga xamante amaana bu ko toppee ba ci biir sax ko dee? Parce que à rappeler que ni kaaw Farba bi ñu koy doog a entamé, dégg nañ fii ci gémminu kenn ci avocat mu ne mbir bi suñ ko toppee, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen mën nañ leen cee dégg.
Absolument.
Waaw, loolu tamit c'est important.
Voilà, parce que avocat bi li Li avocat bi wax foofu, man laa lay expliquer nii.
Lan la bëggoon wax foofu?
Tey ji buñ ñëwee ci, dañ koy dem, dañ koy teg benn benn. Buñ ñëwee, wax naa la détournement deniers publics mooy ki nga dénk kooko mën a détourner. Complicité, bu dee Farba complicité la ci ñu détourner alalu réew mi, mook Tahirou Sarr complice rek lañ mën a doon. Pour mu leer, dossier bi, Tahirou Sarr ak Farba yëpp complice lañ mën a doon. Mais am na ku leen ko yombalal, mooy ki ñu dénkoon keesu trésor bi, ki ñu dénk finance, ñi monté dossier bi. Trésor ay këyit yu leer ngay joxe ñu fay la. Léegi ñooñu la, ñooñu kon ñoom xulli nañ kon ba Tahirou ak Farba dribblé leen, jox leen këyit yu baaxul, vérifié wuñu ba verser leen xaalis seen compte. Après ñooñu ñu continuer dox suñu réew mi nii di circuler, ñee tëdd kaso ba. Loolu justice la penda. Keesu Sénégal set, yow man mi jàngul xulli nga ba ma ñëw dóor la martu, dribblé la, jël xaalis ci kees gi. Après yow ñu bàyyi la nii daal, Pape Ngagne.
Mais je veux dire, pourquoi ñu war a jàpp Farba? Yéen ñëpp ngeen jóg taxaw dañ ko bëgg jaay doole, alors que ni yoon moo nekk def liggéeyam. Mais su fekkee ne dem ba ci biir découvrir ni deful dara, dañ koy bàyyi sax.
Fi yoon commencé
mu ñibbi këram.
Déggoo ma ne la xaalis bi moom ki ñu ko dénkoon ca lañ war a njëkkee. Xam nga damay dégg ñu naan non, yoon kenn du leen jàngal li ñuy def yoon. Ma ne waaye am nañ ay xalaat ci li ñuy def, ay nit lañ ñuy ay nit. Sa alal ki nga ko dénk, kooku ngay njëkk a xool, teg bët ne ko yow mi alal ji yow lañ ko dénkoon. Parce que bu fekkee marché la, Tahirou Sarr ay marché la doon gagné état, nañu waxante dëgg. Farba moom taxaw na nee na man musuma gagné marché état. Tahirou Sarr rek business privé lañ séq, dama ko jaay samay terrain mu fay ma sama xaalis. Farba moom la, pour mu leer, moom musul gagné marché état, moom loolu la wax. Te ba tey ba biñ koy inculpé, moom baat boobu la wax man.
Loolu moo tax aussi tamit comprendre nañu li nga xamante ni moom moo di fortune bi.
Nee na man musuma gagné marché état.
Occupé yenn poste yi à part député.
musuma Occupé yenn poste yi. Man ci business laa mos a yëngu, jënd suuf, jaay suuf.
Jàppoo ni Farba sax loolu tey ji intérêt la tey ji mu leeral li nga xamante
Non si, dafa war a leer. Xam nga baat bu Ousmane Sonko Gis nga baat bu Ousmane Sonko teg ci kaw nit rek dafa war a leer.
dara même ëllëg.
Moo tax Mame Mbaye Niang teel a leeral digganteem ak Sonko, parce que bu ko tuumaalee rek bàyyi ko mu jàll.
Mame Mbaye ani mu sax moom?
Laaj ko ñoom Sonko, ñoom xam nañ fu mu.
Ah yow, dégg naa seen gars yi sa xarit lañ de, moo tax ma lay laaj.
Man nit ñu baax ñëpp samay xarit lañ. Léegi tey bu fekkente ne détournement deniers publics moom mënut a
Dégg naa sax am ngay xarit ci waa Pastef yi.
Xanaa Pa Moussa Sow lay doon de, mais à part ça moom yeneen gars yi, parce que civilisé wuñ quoi, moo tax.
Pa Moussa sa xarit?
Waaw, sama waay la moom.
Chéri Awa.
Moo ñu boole. Ah, jabar ji sama doom la.
Am na jabar ju baax nag, sama awa bu awa.
Waaw, jabar ji waaw, xam ne moom xam naa muy gën jëkkër ci moom.
Wujju moom doo ko am.
Jëkkër ji Ak dënk.
Awa moom.
Moussa sama waay la, waaye ak ka mën a weng wengal article mook cuun. Te dama leen di seetaan, ma ne man jarut may jàng, man sama ñàkk jàng bi jarut ko, parce que fekkee damaa nar a jàng di def comme ñii kay jarut may jàng. Vraiment dañuy weng wengal article yi.
Ku bëri crédit.
Ba xoolal ba tey détournement deniers publics.
Oui.
Escroquerie sur les deniers publics, ba tey ñoom duñ, maanaam duñ ko leeral, dañuy ñëw rek comme c'est que nañ leen toppee rouler ay R, dañ leen a war a poursuite. Mais faaw nga leeral sénégalais bi lan mooy détournement, lan mooy blanchiment de capitaux, lan mooy escroquerie. Détournement moom teggi naa ko sànn ci àll ba. Tahirou Sarr mënu ko ndax dénkuñu ko ko. Farba mënu ko ndax dénkuñu ko deniers publics. Sànni naa ko ca àll ba. Bu dee ay complice lañ, kañ dénkoon alalu réew mi moom heure bi dañ ko waroon a jàpp.
Xam naan da am nañu alal, seen caution ñu déposé yi moom am na solo.
Ah mais fi alal du ay Ousmane Sonko.
Milliards yi may dégg seen caution yi.
Ousmane Mais Ousmane Sonko li ko kii waxal dafa rëy. Ma jàmbal nee na moo gën a riche Diomaye Faye, te Diomaye xaaju milliard la yor.
Ousmane bu génne woon déclaration patrimoine am, lépp leer, dinañ xam ndax ñii war nañ koo am wala waruñu koo am. Mais lim nëbbi affaire am di feeñal mbooti jàmbur, mais bis Yàlla dina ko weeraat. Te mu ngi suñ kanam. Léegi xoolal, su ñëwee escroquerie, Penda.
Waaw, nga daanale fa ñu.
Yow yaa ma gën a dégg tubaab. Escroquerie mooy lan? Da ngaa nax nit, jël alalam. Mooy ni ñu Sonko def, jox ñu benn projet boo xam ne xottu la, Sénégalais joxe seen bakkan, joxe seen alal, ndekete dara amu ci. Lii mooy escroquerie. Léegi ñu ne escroquerie boobu da nga koo jëmee ci deniers publics, maanaam li alalu réew mi nga dem escroquer. Mais man su doon Farba, man damay laaj juge bi: man nan laa mën a naxee état ba tibb seeni kees xaalis? Loolu man mooy question bi. Maanaam Farba moo ñëw nax état bi ci ay këyit, wala Tahirou Sarr moo ñëw nax état bi, administration bi yëpp nag. Xoolal, yaa yay tisooli de.
Ah, tisooli mu ñu wax.
Yow tey marché bi buñ ko bu ñu lancé appel d'offre Sénégal 7, xam naa mas nga gagné marché su ma juumut.
Ci lañ dëkk.
Léegi nan la gagné marché bi?
Ay bëgg nañ gagné ci ak nguur bi de.
Waaw, taxawul, xam nga Sénégal 7 mas na gagné marché, mais bi mu gagné marché pare, da ngeen a dem impôt domaine fay 1%, ñu jox leen, bindal leen, ngeen jël loolu yóbbul ki lancé marché bi, mu vérifier, xool, ñu jox la nga commencé départ, nga dawal tuuti 50% doon ko wala 75, nga dem ne leen am naa 75 wala dawal naa, ñu yónnee ay expert, ñu ñëw contrôler marché bi, xool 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 ba gis ne jaar na yoon, ñu décaisser la nga dem. Soo demee ba eggale sa marché, experts yi ñooy ñëwaat contrôler waat marché bi, xool ba xam ne yow exécuté nga ko normal, ñu defal la certificat de xaw ma bonne exécution la, xaw ma nu mu tudd noonu. Nga dem yóbbu lagg yóbbu, ñu xool ñoom, vérifier, bindal la, nga yóbbu trésor, trésor vérifier, contrôler, xool, laajte, wër, laajte domaine, laajte wat fépp ba mu leer, xool ndax yow sa neni yàlla xaw ma mu ngi baax, sa registre de commerce, yooyu yëpp dana ko xool, xool nan nga def ak impôt, fan nga jaar ak ñoom, xool sa numéro d'identité, vérifier. Mais ça va fi virement compliqué na de, ñu viréel la.